Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Dafa am loo xamante ne nii lay Alxuraan waxoon yent bi ne ko wanzir ashiiratakal aqrabin, na nga xupp sa mbokk yi nga jege, ñi nga gën a jege, na nga leen xupp, wala nga xupp ñi ci biti, xuppal ñi ci biir. Muy ñun njabootu Sëñ Tuubaa gi, ci baay wala ci ndey, ci di góor wala jigéen, ñun ñoo war a njëkk a sagal sëñ bi. Sëñ Muntaxaa ñoo ko war a njëkk a noppal. Sëñ Muntaxaa ñoo ko war a njëkk a dalalum xelam. Mooy ñun ñoo war a njëkk a sàmmanteeg tere ci solu, ci waxin, ci jëfin ak ci comportement. Léeg-léeg nga wax ak nit mu ne la Tuubaa lañ fay tere, Mbàkke Mbàkke yaa ko dàq def, du sag, lu rafet, donte duñu idole, donte duñu kenn royluwul leen kenn. Lu baax moom lu baax la, ku baax lañ la royloo, royluwul ne keneen. Waaye nag am na ko xamante ni alibi bi muy am mooy pourtant Mbàkke Mbàkke yaa ngi fay takk greffage de, pourtant Mbàkke Mbàkke yaa ngi fay xeesal de, ñu fi dàq xeesal, pourtant Mbàkke Mbàkke jigéen ñi de dañuy posé xeef nangam ak nangam. Buñ ko defee sagaluñ sëriñ bi. Ñoom buntu lañ boo xamante ni ci ñoom la ñuy jaar dajj ndigalu sëriñ bi. Ñoom suñ ko doon def, ñoom ñoo war a njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ba ko. Bu ñu amee xarit yu doon ñëw di ko def, mu teel leen a artu na leen fii ku fi ñëw kat lii du lu war a defee am. Waaye bu fekkente ni nii nag ñoom ñi ci kër gi ñoo ubbi, ñu ubbi fenêtre boobu, ah, ku yaakaar bu mu doon buntu nag, kenn tooñ ñoo tooñ, kenn tooñut ñoom ñoo tooñ sëñ bi. Ñoom ñi bokk ci kër gi, du njaboot ci kër gi, ñoom ñoo war a njëkk a confirmé wu ak ndigal yooyu, ak lu mu metti metti, ak lu ñu doon doon ay gone, ñoom ñoo war a njëkk a confirmé wu ak ndigal li. Kenn ñi solo ci comportement yi ñu am, ci greffage yeeg make-up yeeg xef yeeg angul yi. Waaw, njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoo ci war a njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a taxaw. Ni waxtu woo leen waxee nangam rek ñu ne la ah, diw bi doomu diw ak diw kat mi ngi koy def nangam ak nangam, donte loolu du raison, waaye moom alibi boobu la am pour def ko. Kon yow moom nga xamante ni yow lay mbubboo, war ngaa fexe ba bunt boobu nga tëj ko ba kenn du la mbubboo. Kon ñun ñoo war a njëkk ci ndigal yi, ñun ñoo ci war a njëkk ba noppi xar suñu tànk tubéy ba ku ñu am moo bokk ci ndigal yi. Ñun bu ñu joxee l'exemple, les autres suivront par force. Waaye nag bu fekkente ne nii nag sëñ bi dafa joxe ndigal, njabootu boppam gi ci boppam ñoo ko njëkk a défier, ñoo njëkk a xëtt ndigal li, feneen ko xëtt ndigal li, kenn amatul loo ci mën a wax, kenn amatul loo ci mën a wax. Waaw, dafa am yoo xamante ne nii ubbi bunt la. Je me rappelle jamonoy décembre bii passé, dafa am benn xarit boo xamante ne nii turu yor turu kilifa la. Mu ne ma damay dem ci Wally Seck de, ma ne ko war a caa dem, sa tur bu baax bi. Mu ne ma pourtant ay Mbàkke Mbàkke dañu fay dem de. Après j'étais ébahi, mënatuma wax. Ba baat boobu la ma tontu, mun xamantuma lu ma koy wax, te booba man maa ngi koy jéem a dissuader pour mu bañ caa dem. Benn baat la ma tontu, mënatuma wax dara. Loolu kooku du exemple, du exemple. Kon nag ñun ñoo war a njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a wane yoon, maanaam bu ñu wanee yoon ñu topp ñu. Bu fekkente ne nag ñun li sëñ bi bëgg, njabootu boppam, ay mbokki boppam, ñu ñoo taxaw contrecarré ndigalu sëriñ bi, ah, ala kulli xaal ñeneen danañ borox ci suñu biir ñoo def ko. Luy daal laa amoon message boo xamante ne nii moom maa ngi koy lancé njabootu Sëñ Tuubaa gi. Lu ñu mën ci sagal Sëñ Muntaxa, lu ñu mën ci yiir Sëñ Muntaxa, lu ñu mën ci dimbali ko ci bëgg-bëggam yi, wallahi ñun la war. Ñun ñoo waroon doon ay dagam, ñun ñoo waroon doon ay jaamam, ñun ñoo waroon doon ay suqam, ñun ñoo waroon doon léppam. Wartoon a tere jëme ci ñun, wartoon a digle jëme ci ñun, dañoo waroon a fekk ci yoon wi. Bu ñu bëggee dimbali nag ba ñu wax ne ngi def leen nii te ngeen bàyyi lii, jàpp naa ne bu ñooy dimbale moo tax nañ ko xamee noonu te jàppee ko noonu. Bu ñu ko defee noonu rek, tawfeex képp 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 la ñuy jural. Waaye nag bis bu ñu ko moyee, jàpp na dañuy jëkk, ah, nañu dox tuuti, ku ci nekk lay dal sa kaw mu ngi dal sa kaw te kenn mënu koo dindi.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.